نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunuy kilifa, ki ci bopp bi teew ci jataay bi, Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Sëriñ Abdul Majid, ak mbooleem ay rakkam yépp di njabootu Sëriñ Habibu, tàmbalee ci Sëriñ Seexuna, ci Sëriñ Xamar ci teewaay bi, Sëriñ Baar, waaye di wax ci kàddu Sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëriñ Habibu, waaye mooy jëwriñu daara ji, ak mbooleem seen rakk yi fi teew, Sëriñ Moodu ak Sëriñ Alhaaji ak njabootu kër gi yépp nag, soxna yi, ñoom ñëpp yi ñu ngi fi, ñu ngi wax ci seen tur. Di nuyoo nuyoo bi lislaam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal suñu doomam yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te lépp lu mu naal yéene ko defe sëñ bi mu def ko noonu ko bëgg te ànd ko moom. Bis bi di bisam, ndax daara ji di daara jàmm, ndax mooy daaraam la, ndax mooy jëwriñu yoon wi, waaye mooy jëwriñu daara ji, ndax diggam ak Sëriñ Habibu, diggam ak daara, waaye nag Yàlla dogal mu bokk ci ñi jaaroon Sëriñ Habibu, te buñ doon xool ci jamono yi ñi jaaroon Sëriñ Habibu ñëpp, Sëriñ Habibu mas leen a xamal mooy seen kilifa. Kon moom mooy kilifa daara ji, kon lépp ci turam lañ koy def ak ci ndigalam, di ko jiital ci nuyoo bi. Waaye di nuyu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Kajoor ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Ci jataay bi itam Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, di wax ci Sëriñ Moustapha mi ngi fi, moom teel na fi ñëw lool, man mii sax wax dëgg Yàlla moom fi jiitu, moom kenn la ci ñi nekkoon ci daara ji, moo Sëriñ Alxaaji ñoom ñee ñoo fi nekkandoo woon, ba ma xàmmee ñoom laa fi xamandoo, ñu bokk fi nekk. Magam yi Sëriñ Daam Mbàkke ñëwoon na fi, seen njaboot yëpp it ci daara ji lañ mës a nekk. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew, Sëñ Mamadou Xabbaan moom Sëñ Abdul Hakim, moom it mi ngi fi, teel na fee ñëw lool te yàgg bi. Bu fi teewee teewal na fi Sëriñ Cheikh magam moom Sëñ Abdul Hakim, waaye mën nañoo wax ne teewal na fi njabootu Sëñ Basiru gépp. Kon Sëñ Modou Xabbaan ñu ngi koy sant bu baax, donte kenn la ci waa daara ji, waaye itam itteem ak taxawaayam matt na ko ci bis bi. Di sant Sëñ Amar Mbàkke moom Sëñ Abdou Fari, mooy mi ngi fi, Sëñ Jili Mbàkke mooy mi ngi fi, mbokk yi nga xam ne yépp ñëw na ànd ak moom bis bi, di mbokki taalibe yi, di mbokki daara ji, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci turu kilifa yi. Di jotali cant yoo xam ne ñu ngi jóge ci kilifa yi jëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal bis bi, di mbooloom daayira Xuddaamu Diin Islaam wa Tullaabul Fawzi Azim, di mbooloo mi lëkkale ñi mas a jaar ci daara yi Sëriñ Habibu. Mbooloo mi Yàlla dogal mu doon ñaari mbooloo, ndax mag ñi dañ koo taxawaloon, Sëriñ Habibu tuddale woon leen Xuddaamu Diin Islaam, gone yi itam laajoon ndigalul bisu cant Sëriñ Habibu ci teewaayu Sëriñ Habibu ak di ko ci ñaanal te ba mu fi nekk mu joxoo leen tur daayira Tullaabul Fawzi Azim, moom ñu boole nag ñaari daayira yi. Mel ne mag ñi nga xam ne ñoo sosoon bee, ku mel ne Sëñ Maam Mor Say, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk yërmande ak njéggal, jiitu na daaw, waaye ku amoon taxawaay Pastef la, ñëpp ràññee woon. Ku mel ne Sëñ Juga Sylla mu ko àndaloon, moom it taxawaay boobu la ci amoon, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko njéggal ak yërmande. Seeni njaboot ñu ngi ci jataay bi ànd ñun bis bi, ñu ngi leen ci sant bu baax. Ku mel ne Sëñ Abibu Saaxo mi nga xam ne moom lañ ko àndaloon, Yàlla na ko suñu Boroom bàyyi lu yàgg moom it, moo ñoom ñoo àndoon taxawal ko. Waaye mu mel ne jamono daa dem nag ba nga xam ne mag ñi liñ doon dox, dox ko yombatul ci ñoom, ñu bàyyee ko gone yi muy Tulaabul Barsasin. Kon daa mel ne ñoom ñooy doxal liggéey bi fi mu ne, ñooy doxal bis bi. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ci turu kilifa yi, ci seen pëseef, seen itte, seen jom ba taxawal bis bi, ba bis bi agsi fii mel ni mu mel. Mu mel ne nag bis bi moom nu mu mën a mel, njàmbaaru gone yi la, seen pëseef la, seen itte la, moo tax mu agsi fii. Waaye mag ñi doonte am nañ ci yéene, am nañ ci pas-pas, am nañ ci itte, gàllankoor yi àddina dab na leen ba tax na xëy na nañ ko yéenee woon mëneetuñ ko ni. Waaye nag ndaw mooy wutu mag ci lu ne, te ndaw yi ñooy wéyal mébéti mag ñi ëllëg. Te it turu ndaw moo fi nekk rek, waaye ay mukallaf lañ, ndax nit moom su xasee denc soxna yor njaboot mukallaf la, mukallaf mu mag ak mu ndaw nag amut. Ku xas kàllaf rek kàllaf nga, te ay mukallaf lañ. Kon turu ndaw yi ëpp lay ak tax ñu di leen ko wooye, waaye ay mag lañ. Kon nañ xam ne responsabilité war naa tegu ci seen ndodd ci yanu ko ni ko mag ñi yanoo woon. Kon yéen ñi ko yor, ñu ngi leen di sant bu baax, yéen waa daayira bi, ñeetul Mahdi Jóob mi nga xam ne moo toogoon fii di wax, ak ñi ngi ko àndal, sëñ Cheikh Mbacke Mansour, sëñ Moustapha Sylla, sëñ Makhtar Diop, sëñ Modou Gueye, ñoom ñooy nga xam ne ñoo ŋànk bureau bi, sëñ Mountakha am sëñ Cheikhouna, sëñ Mountakha am sëñ Bara, ñoom wax dëgg ñooy ñi nga xam ne ñoo yenu liggéey bi, ndax ñoo jiite liggéey bi, ñoo ŋànk bureau bi di ko ànd ak ñun, di ñu ko taxaw, di ko jàpp. Te man daanaka damaa ne ci seen kanam, waaye liggéey bi lépp ñoo koy doxal. Kon loolu maa ngi leen ci seeral kilifa yi ak cant. Rawatina ren ji nga xam ne waajtaay bi lépp daa fekkoon sax ma génn, te taxul dara sooxe ci, teewul lépp defe nañ ko nañ daan defe. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ko seeraloo kilifa yi. Waaye nag di leen soññ ne leen jàpp leen rek te bu leen bàyyi, ndax àddina moom li wolof naan xëcc bu daggu dikk mën naa metti, waaye nekk leen ci te Yàlla rek tax Sëñ Tuubaa, lu ngeen ci mën a am it bu leen ko xeeb. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, yéen waa daayira bi. Li ngeen ci def, njaboot Sëñ Abibu ñëpp gis nañ ko, xam nañ ne jàmbaar ngeen, am ngeen pastéef, am ngeen itte. Du tey nag ñu soññi leen ci ngeen gën cee taxaw, ci gën koo yaatal, ndax daara ji kat ni ko ñu bari waxee yaatu na lool. Ndax ba Sëñ Abibu tàmbalee jàngale ba tey, li fi mas a jaar ñëpp seen njaboot ne fi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu wootee bisu daara ji war naa mën a ëpp lii foofu, war naa mën a toll nu ne. Loolu nag dafa mel ne at mu ne danañ ko fi jàmbat, danañ ko fi wax, waaye buñ dikkaatee day mel ne na meloon, bu delluwul ginnaaw yi yokkut. Loolu nag war nañ cee taxaw def am njàngat. Njàngat bi nag day delluwaat ci ñun njabootu Sëriñ Habibu. Ñun ci suñu bopp la am na loo xam ne ñun noo ko waxtaane waat te jàngat ko nag, te waxtaane ko ci suñu biir. Ndax dafa mel ne nag am na loo xam ne ci ñun lay delsi, ndax luñ xas tudd Sëriñ Habibu doon duñ ci ab jàmbur. Te nu mu melut ci noonu la, waaye ku ne ci noonu bisu boppam su bëggee mu mel nam ko bëggee, mën na ko weesu. Kon ci ku ne ci noonu rek na ko natt ci boppam ci bisam bu mu doon woote boppam. Kon suñu wootelee Sëriñ Habibu su melul na mu war a mel, noo ci taxawul taxawaay bañ ci war a taxaw, waaye suñu taxawee nu bis di mel mën na ko weesu. Kon loolu man maa ngi koy wax samay kilifa yi nga xam ne Yàlla dogal na man lañ boole woon ak waa daayira bi, ma àndoon ak ñoom liggéey bi di dox ba dox ba agsi fii. Maa ngi leen di xamal ne day ñi ngeen ñu boole ay jàmbaar lañ, ñi ngi dox, waaye nag faaw yéen kilifa yi ngeen jàpp ci bis bi te jàppale nu ci. Loolu maa ngi koy wax Sëriñ Bassirou Sëriñ Abdou Majid mi nga xam ne mooy suñu kilifa, mi ngi toog, rakkam yëpp ñu ngi toog. Sëñ Bassirou mi jëwriñu daara ji fa woon bis bi jox na ko, mi ngi toog. Kon nag bëgg naa bis bii ngeen nu ko joxoon ngeen jàpp ci te jàppale nu ci. Ni ngeen ñu ci jàppale nag, liñ ci gën a soxla mooy yëgle gi, yëgle gi bañ xam ne bis Sëriñ Abibu, njaboot Sëriñ Abibu ñoo koy woote, ñoo koy yëgle. Loolu soxla nañ ci ngeen jàppale nu ko ci. Bu loolu xasee am, li ci des moom muy taxawu bi ak fere yi war ci bis bi yëpp, mën nañ, daayira bi àttan na ko, mën na koo def. Waaye woote bi moom faw yéen ñi nekk ci bopp kër Sëriñ Abibu ngeen jiitu ci woote bi. Yéen njaboot Sëriñ Abibu bu mag gi, yéen a jiitu ci woote bi. Woote ko ba ñëpp xam ne lii Sëriñ Abibu lañ koy wooteel, njaboot Sëriñ Abibu ñoo ko woote. Su ngeen ko defee, nu ngeen bëgg bis bi mel ne mën na nee mel. Fu ngeen bëgg bis bi àgg mën na fa àgg, waaye faw yéen ngeen jiitu ci woote bi. Abdou Lahad mën naa woote bisam, dëgg la. Sëñ Alaaji Mbàkke mën naa woote bisam, dëgg la. Sëñ Moodu mën naa woote bisam, sëñ Bass mën naa woote bisam. Ku nekk noonu ba ci bàyyi ji li mu ci gën a doon gone, su woote woon woote ba ñëw fu mu bëgg mu àgg, bis bi àgg, mën na ko àgg. Ndax loolu Sëriñ Abibu la ko Yàlla defal. Waaye nag ñun ñëpp nu ànd woote ko, wooteel ko Sëriñ Abibu moo gën a jëmm, moo gën a sakku te mën naa am, te su amee nuñ bëgg mel dani mel. Kon loolu moom sëñ bi mënu ma koo ñàkk a wax ci jotaay bis bii, nañ ko fonkaat te jàpp ko te xam ne amuñ lu dul Sëriñ Abibu. Ñi nga xam ne seeni waajur dañ leen fi andi woon, ñoom seeni waajur xemmee moon barab bi andi leen fi, ñu jëlee fi loo xam ne moo tax ñu delloo Sëriñ Abibu njukkal. Waaye ñun ñi nga xam ne nag Yàllaa nu tànn boole Sëriñ Abibu, amuñ lu dul Sëriñ Abibu, Sëñ Abibu féete nu fépp suñu lépp tey ëllëg, noo war a jiitu mbiram, ñoo ci war a mujj. Kon nan taxaw ci bis bii, taxawaat ci bu baax. Kon kilifa yi, sëñ Bassirou, sëñ Abdou Majid, yow mi nga xam ne yaay suñu kilifa, maa ngi koy jaarale ci yow, di la wax ne soññal sa rakk yépp ci bis bii. Waaye bis bii nag moom bàyyee nañ ko gone yi, bàyyee boo xam ne tax na saa su bis bi ñëwee ñu gis ne bis bi day gën a fooyee. Loolu nag ñoo ci war a jug. Bu ñu xasee su Sëñ Abibu rek, doon duñ ci ab jàmbur. Kon loolu moom mënu ma ko woon a ñàkk a wax ci tey jii ci jataay bi, ndax kilifa yi gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ci xam ne bis bii bis bu ñu war a fonk la, bis bu ñu war a jàpp la, bis bu ñu war a yëg la, bis bu ñu war a woote la. Nañ ko woote. Kilifa yi am nañ sañ-sañu, bu fekkee fii ñu koy wootee wala ni ñu koy wootee da leen a jublu, am nañ sañ-sañu soppi ci lu ñu ci bëgg a soppi, ndax ñoo yilif ñi taxawal bis bi, ñoo yilif ñun ñëpp. Bu leen buñ ne woon tey jii bu amati ñu dootu am. Kon suñ ci gisee lu ñu war a soppi, nañ ko soppi te jàpp ci bis bi, ku ne nanga ca war a jàppe ba bis bi àgg fa mu war a àgg. Waaye woote Sëñ Abibu ñu ñëw, baas bi daanaka boo xoolee ay ndaw dong nga fi gis, ak Sëñ Abibu li mu daj ci diine, li mu daj ci islaam, ak ba mu ko tàmbalee ba nëgëni, kenn mësu cee, li mu ci liggéey ci tool bi, kenn mësu ko cee liggéey ci sa teew am ci résultat bi nga ci am te fekke ko. Mel ni Sëñ Abibu la ko Yàlla mas a jagleel. Ñi des ñëpp dañ ko tàmbale dem bàyyi, waaye Sëñ Abibu moom koo xam ne jàngal nga nit, jàngal doomam, jàngal ab sëtam, te loolu fekk naa mu wax nit ku mu doon dalal sa sax ne ko maa ko dalal sa maam, maa ko dalal sa baay, dalal la ko. Kon sant naa ci Yàlla. Kon loolu Sëñ Abibu donc mos a am. Kooku nag kon bisam bu ñu ko wooteelee war naa mën a mel nu ne. Kon nun waa kër gi fu bis bi eggul noo ko fa eggalewul, nan taxaw ci bis bi te xam ne amuñ lu dul moom. Dëgg la, am nañ bisu Mbàkke Kajoor, bisu Mbàkke Kajoor, Sëñ Mbàkke Kajoor moom ñun ñëpp a ko bokk, noonu njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye nag kenn ku nekk ci biir kër gi nga dëkk am nga fa ab néeg. Noonu Sëñ Abibu mooy suñu néeg ci Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon far nañoo woote suñu penc Sëñ Abibu, wooteel fa Sëñ Abibu, te ñun li ñuy woote duñ lenn lu lislaam, ndax daara ñëpp ko bokk. Sëñ Abibu moom lislaam la fi nekkaloon, nekkul fi woon kër, nekkul lislaam ci moom la fi nekkaloon, li ci liggéey Sëñ Tuubaa ci yoon bi. Kon nag bis bii nañ ko gën a jàpp, gën koo fonk. Sëñ bi kon maa ngi jégalu ci kàddu, waaye lii moom tey mënu ma ko woon a ñàkk a wax, ngir bëgg bis bii ñu fonk ko te jàpp ko te yaatal ko, te xam ne gone yi moom wàcc nañ, liñ man def nañ ko, woote nañ, seeni morom wuy si nañ leen. Ñun ñi nag ñoo war a woote, woo ñi ñu war a woo ñu wuy si, ndax bis bu ñu wootee ñu wuy si, danañ xam ne kenn ku ñun ko ne mën naa woote bis bu ëpp bis bi nit ñi di woote. Kon loolu maa ngi ciy jégalu, di ci sàkku ndimbal ci kilifa yi. Nun ngeen boole woon ñoom, waaye dañoo dem ba soxla ci ndimbal, seen ndimbal. Seen ndimbal nag mooy seen kàddu képp, waaye li ci des lépp mën nañ ko organiser bis beeg taxawu ko, fere yi ci dem yëpp mën nañ ko, waaye nag woote gi moom seen kàddu jóg ba ñëpp xam ne yéenay woote, kër Sëñ Abibu booy woote, njaboot Sëñ Abibu ñooy woote, mbooloo yi mën a wuy si ngir Sëñ Abibu. Maa ngi jégalu ci loolu. Di wéy nag kon ci sant ci mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci bis bi ñëpp, tàmbalee Sëñ Ahmadou Mbacké mi doon def conférence bi, ñu ngi koy sant bu baax. Diggante bi ñu ko waxee xat na, waaye bokk bi mu bokk ci daara ji moo tax mu daal di koy nangu, nangul na ko, daal di cay taxaw taxawaay ba rafet. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy te teel fee ñëw loolu, nit ñi sax moo nu fi jiitu. Biñ ñëwee fi lañ ko fekk, fekk na baas bi taw bi taxoon na melutoon ni ñu ko bëggee, ba biñ ñëwee sax dañ doon defaraat baas bi ngir bëggoon mu mën a tàmbali, nga xam ne yàgg na fi loolu doog a tàmbali. Kon loolu tam ñoo ngi koy sant moom Sëñ Ahmadou bu baax, di ko jaajëfal, di ko massawu te di ko jéggulu ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci ak li nga xam ne def na ko. Loolu lépp ñu ngi ko ciy jéggulu, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na fi lool, baas bi doog a mel ni mu war a mel. Waaye ñu ngi koy sant ndax thème li ñu tànnoon ba jox ko ko, matale na ko sëkk. Ñu ngi sant itam mboolem nag dëkkandooy daara ji ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne seen itte, seen lépp jox nañ ko bis bi, rawatina ñi dëkk ci daara ji, tàmbalee ko mel ni sëñ Daam Gay, ñu ngi koy fàttali ko ci ñaan bu baax, ku ci daan jàppale di ci sonn. Am ñoo xam ne sax fexe na ba ñu ci jàpp, seen jàpp googee mi ngi wéy ba tey, ku mel ni sëñ Moussa Mbaye mi ngi ciy jàpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Ku mel ni El Hadj Talla Thioub, at mu ne dana fi yónnee ndaw, yónnee na ko jaarale ko sëriñ Bassirou mi ngi ko daan jaarale. Cheikh Bara Diop moom it yónnee na fi ndaw, jaarale ko sëriñ Bassirou mi ngi ko daan jaarale. Ñun ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di sëñ Dame Gaye ñu koy fàttaliku ci ñaan bu baax, tey ci fàttaliku mbooleem nag ñu ci daan jàpp te jiitu ji. Di sant ak njabootam, ku mel ni Modou Gaye, taxawaay bi mu ci daan taxaw ñëpp xam nañ ko. Yàlla daa dogal ren xëy na fekkewu ko, waaye teewut itteem, taxawaay bi, waajtaay yi mu ci waroon def yëpp mi ngi ko doon def. Ñu ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax waa daayira Tasawudu Sixaar, ñoom itam seen taxawaay, Fata Sey doon na ko wax, leeral ñu bañ ko sosee ba tey ñi ngi jàpp ci daara ji jàppin wu leer nañ. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax ci turu Sëriñ Bassirou, turu kilifa yi daara ji yëpp, turu njaboot si yu yëpp, di leen ñaanal seen sumb woowu ñu sumb, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale bañ def ci la kawe seen njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant Sëriñ Abo Gelongal ak ñi mu àndal, ñoom itam wax dëgg ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay bi, ci pësteef bi, ci itte ji, ci loolu nga xam ne sos nañ ko. At mu ne ñu am luñ dajale jàppalee ko jàngalekat yi. Ren jii sax jox andi nañ ko, Yàlla dogal ne saa yu ñu mas a andi dañ koy andi ci man. Ren jii bi fi nekkut, bi ñu ma woo, Sëñ Muntaxa woo na wax ma indi, ne ma andi nañ ko, ma wax ko nañ ko daan doxale, nañ ko di doxale noonu, ba doxale nañ ko noonu. Kon Sëñ Abo Gelongal yaa ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax ci turu daara ji. Di sant nag mboolem ku jàpp ci bis bi ak noo ci jàpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di leeral nag, andi ay leeral tuuti nag ci mbirum daara ji. Daara ji Gannaaw bu ñu fi sante Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, sant Sëriñ Habib mi nga xam ne moo ko sosoon, doon ci dox ba agsi fii, mu mel ne ba tey daara ji nam doon doxe dara soppikuwu ci, mi ngi dox. Doonte yéene ji ak bëgg-bëgg bi ak itte ji moom fu mu toll rek suñ sañoon mu weesu. Waaye ku ne xam na ne Sëriñ Habib bi mu fi jógee, njaboot bi mu fi bàyyi yaafu si ci njiitu Sëriñ Basiiru mii nga xam ne moom naka jekk Sëriñ Habib dafa woon daara ji teg ko ci loxoom. Bi fi Sëriñ Habib jógee itam, Sëriñ Seexuna, Sëriñ Basiiru, Sëriñ Abdul Majid, ñoom ñii ñëpp di ay magam, doyloo ko Sëriñ Habib amoon ci moom ak yaakaar ji ñoom ñëpp ñu am ko ci Sëriñ Bass, ndax taxawaayam ak itteem, bëggut lenn, amul soxla ci lenn lu dul daara ji. Kon ku ne mën ngaa seere lool. Ñu fab daara ji teg ko ci loxoom. Sëñ Bass ku ne xam ne taxaw na ci daara ji taxawaay boo xamante ne ab taxawaay mënu ko weesu. Sëñ Bass amatul itte boppam, amatul soxlay boppam, amatul lu mu fàggul boppam, léppam ci daara ji la ko seer. Loolu ku ne mën nga koo seere. Kon daara ji mi ngi dox, yaafusu. Yitte yi nag moo bari, te yéene ji bari, te itam kenn ku nekk yéene sa loxo nekk fépp itam, nga bëgg a taxaw fee, bëgg a taxaw fee, faaw rek na nga ko bëggee nga defe ko ne loolu moom Yàlla moo ko bindee àddina sax ci boppam. Suñu Borom mi ko man sax nga xam ne mën naa fépp mu def fa nam na mu ko bëggee, defewu ko noona, soobewu ko mu defe ko noona, loolu moo ci am. Waaye daara ji bu dee njàng mi, mi ngi dox, bu dee njàng xam-xam mi, ñi ngi jàng. Nii muy doxee nag, naka jekk wax dëgg nii la mas di doxee, ndax li tax borom da ko sampe woon ci noonu, te muy lu naqaree soppi, ndax li tax jamono soppi ko na. Waaye li tax mu naqaree soppi mooy borom mës ta nangu, mës ta fay kenn, mës ta nangu fay, mas na àgg ci wax ne la Imaam Malik waxoon, su ma ko mënoon jël di jël ay jàngalekat di leen fay, di fay gone yi jàng, di fay waajur sax ñi andi ma di leen jàngal. Si ak yéeneem àggoon na ci foofu, ci fay jàngalekat yi, fay ñiy jàng, fay ñiy jàngalu, ñu fi indi seeni doom. Loolu nag mën na su ko weesu. Amoon na yéene fay. Kon kooku nag kon xelam xalaatul di fayu kenn. Ñàkk googu mu ñàkk fayu nag moo tax daara ji mënta warlul kenn ak fay bu sax, ndax nit ki bu fayuwul mënta fay. Loolu daa war a leer nañ. Bu fekkente ne ñun daara ji li muy am lépp da koy jëlewaat ci risque de la ni ko wolof yi di waxee, moom doonte lépp ci wërsëgu Yàlla lay jóge, mooy ay defal Yàlla ñooy yëkkat di jaayante di ko jox, waaye amul kees goo xam ne daara ji moo ko teg fee moom ko. Amul loo xamante ne itam ñi fi jàngalu ñoo ko warlu daara ji di ko jox. Wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk di jàngale jaayante ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa dong lañ man, waaye mënuñoo fay kenn. Kon daara ji moo borom moo ko sampewutoon ci fay, kon moo taxoon fayuwul, moo taxoon te mënuñoo fay. Dëgg la nag, li ngeen wax xel nangu na ko, jamono laaj na ko, ndax nit du dunde am ñax. Doomu aadama moom du dunde am ñax. Kenn ku nekk xam ne ne ittee doomu aadama moom, kenn ku ne xam na ne ku ne soo xëyee am na loola war lu mënta ñàkk sa jëmm. Kon nit boo ko tegee ci barab di ko jàngale loo wala nga di ko def loo it, war nga am loo warloon teg moom. Loolu nangu nañ, xam nañ ko. Waaye nag donte yéen jaa ngi fi it, man gi moom nekku fi ndax fayuwuñ. Teewul nag ci xalaat yii nga xam ne mi ngi génn ak xalaatu war nañoo jàppale, ci xalaat yooyu ci la ñuy dëgg ba xalaat ay pexe yu mën a def ba ñekk ñi nekk ci daara ji am loo xam ne dañ leen ko mosal. Loolu moom danañ ko bàyyi xel, danañ ko waxtaane ak kilifa yi, ñu jéem a xool yoon wu ñuy mën a jaar ba liy dugg ci daara ji ñu seet nu ñu koy organiser ba mën a am loo xamante ni su weer dee ñu am mën cee mosal jàngalekat yi. Loolu moom yéene la, parce que bëgg baa ngi, bëgg baa ngi. Man de wóor na ma ne man maa war Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Bass mais mbul gee ña fa nekk di jàng fayuwu leen benn dërëm, te ña fay jàngale moo leen jël engagement di leen fay. Kooku kon ku ne xam na ne bañ tafa alalam di ci def. Waaye nag ni ma ko waxee, yan bi dafa diis. Ki nga xam ne daa tabax daara moom àgg, mu wut ay jàngalekat teg leen fa, ay nit ñëw fa fayuwuñ ba noppi muy fay jàngalekat yi, kooku wax dëgg Yàlla loolu mënee su ko weesu. Te su ko mënoon ci daara yëpp ñu def ko ci. Waaye nag ñun ñëpp dañoo war a maase, ni ma waxee ci bis bi, ni ma waxee ci bis bi ne dañoo war a maase jàpp ci bis bi, di ko wooteel Sëñ Abibu, di ko jàpp. Ñun njaboot Sëñ Abibu yëpp noonu lañu war a jàpp ci daara ji. Kon ñun ñëpp itam suñuy xalaat, suñuy xel danañ ko boole joyal ko ci nu ñuy def ba jàpp ci daara ji, ba ñu nekk ci daara ji dootuñ bàyyi daara ji dem ngir xemmee wuti feneen leneen. Loolu moom fas nañ ko yéene dox ci suñu kem kàttan. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla su defal tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag fay gi li tax muy jafee garanti ne weer wu dee ñu jox leen moom dañoo fayiwut weer. Ñi ci jàpp ngir Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax ak ñu ci jàpp te Yàlla mi tax ñu ko def ak Alxuraan ak jëmmi Sëñ Abibu mi tax ñu koy def, Yàlla na leen ci fay lu kawe seen njort ci barke Sëñ Tuubaa. Li ci des moom kàddu yi ay cant rek la. Cant na moom bu ma tàmbaloon di wax bu suba yi di wax tam xol bu sedd mënta weesu xol bu sedd. Njaboot gépp seen xol sedd na ci taxawaay bi nga xamante ne daayira bi taxaw nañ ko, Tasawudu Sixaar taxaw nañ ko, gone yi nga xam ne génne woon nañ ci daara jàppale jàngalekat yi, ñu jàpp ci bis bi ak nu ñu ci mën a jàpp. Ñi nga xam ne ay warlu lañ, dañ daan jaayante at mu ne am na lu ñu ci daan def ci bis bi loo xam ne ñoom dañ koy warlu ndugg meeg li ci aju, ñooñu itam ñun ñu leen sant bu baax seen taxawaay yooyu, di ñaan lu ñu ci def bu déwénee la Yàlla nañ ko gën a mën ci barke Sëñ Tuubaa. Li ci des ci kàddu nag, gannaaw thème bi ñu doon waxtaane, Sëñ Ahmad dañ ko joxoon mu jëm ci jàmm, te ñun ñu dikkaat ci daara ji. Daara ji saa suñ fi dajee war nañ fee fàttali ko nafar fi bind bu ñu yóbbaale waat.
Ndax fi jamono toll da koo laaj, te jamono toll na foofu lool fi nit ñi. Ndax jamono, képp koo xam ne am ngay xalaat, am ngam xel, war ngaa xalaat fi jamono jëm ak ñun. Rawatina nag suñu réew mii ñu dëkk nu di Sénégal, te mënuñu koo génn dem di toxo di dëkki fenn. Kon war nañ cee xalaat bu baax. Kon jàmm ji nga xam ne moo doon mawduu, mooy de thème bi, kenn ku ne war nga ko def sa itte, war nga ko bàyyi xel, war nga ko seet ba xam jàmm nu mu mën a amee. Waaye kenn ku nekk nag ci nattal sa bopp ci jàmm ji, sa kem kàttan la nga ci man tolloog moom, nga fas yéene jaane. Te fas yéene itam koy waxal, te bu la waxee mu diglu la, booy wax ak moom nga fas yéene natt ci moom jàmm ja lay tax jàmm mën a am, loola mën caa nekk. La nga xam ne nag daf noo jéggi, daf noo jéggi ñun dem ci kilifa ya, du suñ, moo xam suñu kilifa yi diine la ñu war caa taxaw, seeni taxawaay la. Loola seen responsabilité, war nañ koo gën a bàyyi xel ci ne mbooloo mi leen topp ngir Yàlla, ñu wuutu ci seeni maam, ñooñu ñëw jox leen cër ba ñu joxeen seeni maam, ba jox leen seen bopp, wommatu ci ñoom, bëgg mucc tey ak ëllëg moo tax. Kon gannaaw dañoo bëgg mucc ay tey te ñoom seen ñoom lañ làqatu, ñoom itam ña nga ca, ñu ngi leen ci sant bu baax, waaye ñu gën cee bàyyi xel ci jàmm ji mën a am. Bu ko defee wax ak ñi nga xam ne itam ñoom lañ dénk wàllu addina ji, muy ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, ñoom itam ñu xam ne jàmmi réew mi moom seen loxo lañ ko teg. Ndax mbooleem yi fiy maye jàmm ak yi fiy xañe jàmm, mbooloo mi ñoo dajaloo xool bu neex leen ñu tànn leen, doyloo leen, dénk leen. Te waaye nag ñu xam ne moomuñu ko, dañ leen koo dénk. Te bis te dénkeel googu yàgg yàgg bis dana ñëw, danañ ko jëlaat, danañ ko nangu. Ñu bàyyi xel ci ne nguur, bu dee nguuru addina, bu dee nguuru islaam, yonent Yàlla Suleymaan moo gënoon a kawe ñëpp nguur. Suleymaan demoon na ba ci nekk ci kaw suuf lépp suñu borom da ko tàggatal. Ngelaw li sax da ko daan war, jinne yeeg lépp lu am luy tax ci kaw suuf rek ci ndigalu Suleymaan ngay wéy. Lu mu bëgg ak lu mu ko bëgg rek noonu nga koy defee. Daa dawul mooy ndigalam. Bu dee ci wàllu yéefar, Firawna fi mu mosoon àgg kenn musu fa àgg ci nguur ak ci bewte, ba àggoon sax ana rabbukumul a'laa. Waaye loolu lépp nguur Suleymaan googee, alhamdulilah rabbil aalamiin, ndax moom ab jullit la woon, gëm Yàlla ba dundal ko ci. Waaye teewul dafa xëy jeex. Firawna moom it doon ab yéefar, di ko ca mooy Yàlla, di ca def la ko neex, teewul nguur daa xëy jeex. Kon nguur bu ko Yàlla dénk, lu mu yàgg-yàgg, lu mu neex neex, bàyyi xel ci bisu jeex nga xam ne bis dana ñëw, dana jeex. Te bis bu jeexee nag, masuuliya moom mi ngi sa bopp, nga yanu ko te doo ko yenn mukk. Li fekk wéetoo sa borom ba wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, dana agsi ba kenn ku ne suñu borom laaj la lam la dénkoon ba nga lijjanti ko ba noppi, nga doog a jàll, doog a am jàmm. Kon nag képp suñu borom dénk war ngaa bàyyi xel loolu, te xam ne bu bis pencee itam, bu ñu àttee ba kenn ku ne war a dem, ñu yowoon ay responsabilité ñooy gën a ñooy mujj ca fañ doon taxaw, fañ doon lijjante yëf ya. Ndax ñoom buñ setee dañuy leen ne waqifuhum innahum mas'uluun, maa lakum laa tanaasaruun, bal humul yawma mustaslimuun. Buñ def lijjantee ba lépp war ne, ah, yéen ñi nga xam ne kat dañ leen dénkoon ay responsabilité ci àddina, taxaw leen fii ñu seet seen mbir ba xam lañ leen dénkoon matal ngeen ko wala matalu leen ko. Soo baa ku ko matal nga mucc jàll, ku ko matalul lu la fekk yaa ko teg sa bopp, ndax dañ laa dénkoon loo matalul. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax. Li ci des itam, ñun dongee daara yi, ñu bàyyiwaat xel ba xam ñun ana lu war a doon suñu taxawaay ci réew mi. Ndax dañoo war a def nii ñuy def rek di seetaan, wut ay nit ñoo xam ne addina képp a nekk ci seeni xol, addina topp nit addina yi képp la ñuy def référence, ñooy seen royukaay. Ñun ñu fab suñu nos jox leen ko fu leen neex ñu jëmale fa. Ndax dañoo war sax ci loolu, wala dañoo war a jéem a tink ko ci loolu, jéem a dem ak suñu bopp, xam ne fañ toog ñoom bay dogal la ñuy dogal te neexunu, war nañ faa mën a toog tey dogal li Yàlla bëgg, yonente bëgg ko, Sëñ Tuubaa jàngale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.